Sëriñ boo fi mag boo nee sëñ diw bu daan dugg wanag nii la daan def, ay taalibeem rey la. Dañ naan dangaa ñàkk teggin wala ñu ne da nga koo xotti wor ma. Waaw, lu tax ñu koy wax ci yonent bi, ñu lay jox xaalis ak di la bégal, nga wax ko ci ab sëriñ ñu bëgg laa rey? Moo lay wan ni bokkuñu. Tey da ngay taxaw ci taan naan yonent bi bu daan dugg ci wanag nii lay def, bu daan séq ak ay soxnaam nii lay def, bala mu daan séq ak ñoom lii lay wax. Du loolu da ngeen koy jàngal xale? Du yéene jàngal xale ni yonent bi bu daan dugg wanag wala bu daan dugg duus danaan a'uuzu billaahi minal xubusi wal xabaas? Du yéene koy jàngal xale? Waaye ku fi wax ni sëñ diw rek, nga ni sëñ diw bu daan dugg duus, gars yi dañ naan wuy sama ndey, waaw, dafa toroxal sëriñ bi, da koy xotti war ma. Yàlla ba nag boo ne sëñ diw bu daan dugg wanag day jon kan moom, dañ lay rey, taal sa kër, yëy la, dañ lay lekk. Te yonent bi chaque jour ñu wax ko ci moom. Moo loolu nag mooy wane ni du seen moroom. Lii dañ koy wax kii muy yokk darajaam, lee dañ koy wax kee mu koy ñàkkal fay. Te ku ko weddi ci yéen, boo génnee waxal ma xool rek sëriñ bu la neex ci sëriñ rek, nga ni bu daan dugg wala bu daan raxas nangam lay def, kon léegi sa bëñ yëpp dañ lay rey. Loola lay wan ni yonent bi du moroomu kenn. Moo tax yonent bi waroon nañ kaa jox cër, gën koo fonk, xam ni du moroomu benn sëriñ, du moroomu kenn. Lu wax ji bari bari bari, gaa yi dañuy wax mais dara du ci dëgg. Yonent bi kenn du moom, kenn du moom. Keneen ku dul yonent bi, yonent bee la man. Moo la man, waxuma moo la man, ay saxaabaam ñoo la man. Seydina Cheikh Ahmad Tidiane wax na mu ni xutbu zamaan li muy foor foor, li muy bari bari may, nee na saxaaba yi laa wax duñu moroomu ñooñu. Dem na ba ni saxaaba yi li ñuy foor foor, seen fas yan daan war, déglu de, seen fas yan daan war, yuutu fas ya moo ëpp doole suñu xutbu zamaan yi. Yuutu fas yi laa wax, moo ëpp doole suñu nitu Yàlla yi ñu tiitaroo. Mas naa ko wax ci benn conférence, benn waaye di ma jéem a weddi naan non de sama faale wu ma ko sax. Dama ni kii moom dama dul wax ak moom sax mu fi indi ay, parce que dof la. Waaw, te mu ngi ci Jawaahirul Maani, nee na yuutu fas yi, yuutu fas yi, fas wi sonn yuut, yuut bi dal ci benn garab, garab googu sax mu ëpp doole suñu nitu Yàlla yi. Mais sëñ bi, yonent du caaxaan. Mais da ngay gis bu koor jotee ñu jàpp seen sëriñ yi, dafay mel ni yonent bi da doon jaay tamaate romb fi, du dara. Te ngir màggal sa sëriñ wala ngir bëgg lu neex sa sëriñ wala ngir bëgg ku lay woo di la félicité. Dama nii yonent bi amul benn sëriñ ci kaw suuf bu mel ni moom. Amul, te kenn du ko jege ba àddunay tukki. Waaw, sunu maam Borom Tuubaa bind na ko, dëggal ko. Maam Seydi Hadji Malick bind na ko, dëggal ko. Mboole mag ñi bind, sëriñ Hadi Touré bind na ko, sëñ maam ku ma Xalifa Ñas bind, sama maam Xalifa bind na ko, maam Ibrahima Ñas. Amul kenn ku mel ni yonent bi, laysa ka misli, kenn du moom. Kon nañ ko delloo cëram. Waaye tappale yi xew ci sunu réew mii, tappale yi xew ci sunu réew mii ak waxkat yi, duñu wax dëgg mukk, dëgg duñ ko wax. Te loolu war nañ ko bàyyi. Ku ko ci bàyyiwul ak sëriñ boo mën a yaakaar, boo dee safara nga jëm. Parce que yonent bi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, Yàlla nee na na ngeen ko respecté, na ngeen ko fonk, na ngeen ko jox cër. Loolu dafa war a am. Te dafa war télé ku ci toogati wax loo xam ne du dëgg ci ñun la waxoo dëgg, waxoo dëgg, dañ ko war ni la waxoo dëgg, mu leer publiquement. Waaye tey ñu bari réer nañu, ñu bari ñu ngi réer ba tey seeni sëriñ lañu gën a bëgg ci yonent bi. Te yonent bi nee woon na kenn ngëm yàllaam du mat loolu dama laa gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la mbooleem àdduna bi. Seydina Omar ni ko ah, sama yaay ma la gënal, mu ne ko sa ngëm matul. Seydina Omar dem dem ba ci yàgg ñëwaat na ko léegi nag yaa ma gënal sama yaay, waaye sama soxnaa ma la gënal, mu ne ko sa ngëm matul. Mu demaat ñëw ni ko sama soxna yaa ma gënal, mais samay doom ñoo ma la gënal, mu ne ko wallaahi sa ngëm ba tey matul. Mu dem ab diir ñëw ni ko fi mu ne nii nag peese naa sama bopp ba yow yonent bi yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal sama soxna, yaa ma gënal sama alal, yaa ma gënal samay doom, yaa ma gënal àdduna bi yépp. Yonent bi ne ko al aan sa ngëm mu ngi doog a mat, yaa ngi doog a nekk jullit piir. Ndeke kon ñun ay jullit yoo xamante ni jullit yu doy waar lañ. Sëñ bi, nañ leen bëgg yonent bi te fonk ko te jox ko cër te bàyyi tappale yi nekk ci réew mi. Buñ ko deful sànku rek. Moo tax gis nga bu koor jotee li ñuy defante, télé boo dem ñu ngi gaaralante ka xasante. Télé yëpp dañuy gaaralante, xasante, saagante, ku nekk di jéem a wàcce sa morom ak ku nekk di jéem a wane sa sëriñu morom du dara. Fekk li ñuy wax moo dul dara rek. Mais bu ñu jëloon yonent bi rek teg ko fa mu ne, wax waxi sëriñ wàññiwul dara. Waaw, ndax ku ne xam na ne sunu mag ñi ñu baax lañ. Loo ci mën a wax it, mag ñi ñu baax lañ, kenn mënu leen a sikkal ci benn côté. Waaye ñiy wax ci ñoom ñoo sikk, ñiy wax ci ñoom ñoo dul niti dëgg.
Ñii wax ci ñoom ñooy ay saay-saay, ñii wax ci ñoom ñoo dul dara. Moo tax problème yi nga gis koor rek nga gis Sénégal yëngu ci mbiru mag ñi. Loolu nar nañ ci rax, bu ko deful dinañ mas a taal réew mi. Te dama koy wax chaque jour, ñu defen damay caaxaan. Nee naa leen Sénégal bis buy tàkk, te mu ngi ci yoon, bis buy tàkk ci tariixa lay jaar, te ci waxtaankat yi lay jaar ci télé. Man maa leen ko wax. Du doon nañ wax naan xaw ma lan du fi dugg, xaw ma lii lañ doon wax, du loolu lañ doon wax. Corona du corona, waxuma corona, mais kott sax dugg na fi. Mais bis buy tàkk ci tariixa lay jaar. Man maa la wax lii, na ngeen ko xaw ma dina fekk may dund, xaw ma dina fekk ma dee, mais bis bu réew mi tàkk, te bu tàkkee incha Allah bala ñoo wax ba fay ko, ndax réew yi tàkk yëpp caaxaan fayu. Man maa la ko, bis buy tàkk suñu réew ci tariixa lay bàyyi ko. Man maa la ko wax. Loolu na ngeen ci bàyyi xel te takk, ndax ñi ciy wax duñu wax dëgg, ñi ciy wax duñu wax dëgg. Da ngay gis sax boo jàngee te xam, da ngay gis ñu jël ay histoire yonent yi di ko jox seeni sëriñ. Da ngay xam ni kii li muy wax du dëgg, mais boo waxee musiba am, ndax dañ naan dafa dafay di. Mais yooyu nañ ko bàyyi sëñ bi te ragal Yàlla te wax dëgg te teewul. Am na tey koo xamante ni kenn mënta wax ci kaw suuf, ci àdduna, kenn mënta wax ba mu gëm ku dul maam Borom Tuuba. Kenn mënu koo jële ci maam Borom Tuuba ba àddunay dee moom lay gëm, ba àddunay dee moom lay gëm. Am na koo xam ne ba àdduna ba muy jeex Seydi Hadji Malick lay gëm, kenn mënu ci dara. Am na koo xam ne ba àdduna jant bi fay Alaaji Ahmad Baro lay gëm, kenn mënu ci dara. Am na koo xam ne Baye Ñas lay gëm ba àddunay jeex. Am na koo xam ne maam Khalifa, am na koo xam ne maam Limaamu lay gëm. Am na koo xam ne sama maam Cheikh Ibra Fall la gëm. Am na koo xam ne Ibaadu la, gëmul ci ñooñu kenn. Waaw, loolay àdduna sëriñ bi. Am na koo xam ni maam Abdou Aziz Sy la gëm. Am na koo xam ni maam Alaaji la gëm. Am na koo xam ni sax man mii la gëm ba àdduna. Mais sëñ bi, kon bu ñu sonal nit ñi, coow li du tee ku ne la nga gëmoon. Man mii kenn man ta wax ci kaw suuf ba ma gëm ko lu Cheikh Tidiane ci kaw suuf amul, du kenn mënu ko. Bu yeboo nga taxaw sama kaw di wax bay nekk ndox. Am na koo xam ne noonu la mel ci maam Borom Touba. Kon jarul coow li, ku ne na nga wormaal sa morom te wax dëgg te jub te jubal. Waaye waxi caaxaan yi teewul kenn bàyyi li mu ne. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel, ndax réew mi moom loolu ko yàq. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, loolu nag lu ma doon dugal ci tafsir bi la, doonte sax tabaarakallaahu bokku ci woon. Kon tabaarakallaahu ñu ngi yem.